Xibaar yi ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ca Wakaam, Ngor ak Yoff, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, gannaaw bi benn waay dalee ci kaw Maimouna Ndour Faye, jam ko paaka, waa 7TV gi mu jiite te xam le ne tiituñu rafuñu, tey la ñu gën a dogu ci def seen liggéey. Mbir moomu ñu bëri àndandoo ñaawlu ko, bokk na si njiitu réew président Macky Sall, ministre de la communication Moussa Bocar Thiam, naka tom tam mbootaay gi ëmb taskatu xibaar yi di CAP. Ñoom sax tey ji ci ngoon fas yéene am rassemblement foofa ca 7TV ngir naqalu jëf jooju. Pàcc wu yaawu xibaar bi, xew-xew boobu lañ koy jagleel. Coowal mbëkk mi ñuy jooy lépp 20 nit ak ñu ñàkk seen bakkan ca Ndar. Waa marine jàpp ay ndaw yu jëleen gaal bëgg mbëkki dem Espagne, toll nañ ci 87. Waa ji leen a bëggoon a yóbbu mi ngi jamono ji kaso. Mu fekk nag foofa ca Ndar moom, ñi nga xam te ne ñoo ci faatu, seen i mbokk di jël seen i néew, toll nañu ci 11 néew yoo xam te ne seen i mbokk yóbbu nañ leen. Waaye Y'en a marre yëkkati seen kàddu ne d'accord ñu ci loi d'amnistie bi ñu dëgg def ngir fàsse ñaawteef yi fi amoon 2021 ak léegi. D'accord ñu tam ci ñi na doxalee wote yi. Ñeneen ñu d'accord tam ci ñi doxalee wote yi di Collectif des universitaires pour la démocratie, di mbootaay gëm professeur université yi xeex pour démocratie. Ñoom ñuy sàkk ñu amal wote yi laata 2 avril. La daañu ci xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay. Laata ñuy jeexale gis-gis, ñuy waxtaane tey daara ji di université Cheikh Anta Diop ak nes mën a def ba dal ak jàmm dellu si fa gannaaw bi ñu dooraatee njàng mi altine bi weesu. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, neesu leen ci ay faram.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mouhamadou Lamine Sow moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak mbirum Maimouna Ndour Faye jiite 7TV gi nga xam te ne moo ko moom. Moom nag bii ko benn waaye nag jam ko paaka, naroon ko faagaagal ba Yàlla ci def sutura. Moom moomu sax jamono ji ma nga l'hôpital ñiy seetu wér gu yaramam foofa ca 7TV ga mu jiite. Taskatu xibaar yi ñaawlu li nga xam te ne xew na, waaye nag nee nañ loolu du leen tax a tiit, du leen tax a ragal, te seen liggéey daañu ko wéyal ci anam yom mu waree. Reportage foofu le ca 7TV ak Oumou Kalsoum Ly.
Ca 7TV, salle de rédaction yi ak yenn ci ay bureau dañoo vide tey ci suba si, mu wuteeg loolu yeneen bés yi. Ci buntu groupe bi, ay journaliste ak i homme politique ñoom ñoo ñëw rek ngir naqarlu agression bu directrice Maimouna Ndour Faye. Awa Diallo, taskatu xabaar, di ñaawlu bi la jëf.
Nga ne yow da nga nekk ci pays de droit, nekk ci pays démocratie, ba pare on empêche à la presse de faire son travail. C'est un acte lâche. Bu dul dara, jigéen la, yaay la, njaboot la. Xalaatuñ def dara lu dul pour ñëw di ko trois coups de couteau. Nañ waxante dëgg, du agression loolu. Si l'intention de tuer était là, dañu jógoon pour faat bakkanam, mais loolu taxul ñu bàyyi tey, taxul ñu bàyyi ginnaaw, dawuñu tey, dawuñu suba.
Coordonnatrice rédaction bi ngay ñaawlu lu ni mel, Ndeye Fatou Wade, gis ne situation bi doy na waar, ba tax na mi ngi woo rek ñi di njiit yi ñu faral di bàyyi xel ci xoqatal yi ñuy xoqatal yenn journaliste yi.
Tey jii journaliste petit booy poser question, yaa ngi xool ndax war nga poser telle ou telle question, alors que ça ne devrait pas se passer comme ça. Donc ñuy ñaan Yàlla justice daf liggéeyam ba ñu xam ki ko def ak lan la jublu, et puis tamit qu'on prenne au sérieux les agressions yi nga xam ne ñi ngi ko def journaliste.
Taskatu xabaar bi di Binta Diallo ñëwoon 7TV ngir rek taxawu mbokk journalistam bi, ma ngay ñaawlu lu ni mel, tey ñaan rek ñu amal presse bu libre fii ci Sénégal.
Après Maïmouna Ndour Faye, kan moo ci topp? Chaque jour sama photo, photo Maïmouna Ndour, photo Ndeye Fatou Ndiaye, dañuy menacer, ñëpp di ko liir, kenn waxul. Il a fallu que ñu egsi fii pour ñëpp jóg. Presse bi jot nañu ñu ñëpp ñu booloo nekk benn. Tant que ñu ngi ci suñu division bi, nañu ko wax, dañu diviser, ñu naan presse bi kii la àndal, presse bi kële la àndal, loolu warul woon.
Buñ sukkandikoo ci journaliste yi, jot na ngir rek ñu booloo doon benn, taxaw ci lépp loo xamante ne dafa jëm ci xeetu xoqatal, ba tax na ñu ngi wax yoon mu def liggéeyam, tey tamit ki nga xamante ni moo def bi leen ñaawteef ñu daal di koy teg loxo ni ko yoon santaane, tey tamit lu ni mel bañ a amati.
Mu Kalsum li ngir lu ni mel nag bañ a amati moo waral CAP di Coordination des associations de presse daal di jóg, ñaawlu nañ ko bu baax a baax, sàkku yoon def ci liggéeyam. Dañu ciy déglu Marguerite Rosalie Ndiaye, jiite mbootaay gi ëmb jigéen ñi nekk ci média yi ci Sénégal, nekk tam ko bokk ci CAP. Ñu teewlu ko.
Lu ni mel quand même du loo xamante ne dañ ko war a bàyyi mu jàll. Defe naa ni jigéen bu dul leneen sax, jigéen nga tiim ko di ko asséner ay coups de couteau, loolu li taxoon a jóg ki nga xamante ne moom moo ko def mooy xanaa faat ko. Loolu la bëggoon. Heureusement qu'elle s'est défendue pour mën a peut-être am ay blessures. Bien vrai que ni elle a perdu beaucoup de sang, mais nekk na loo xamante ne quand même ñaawlu nañ ko ba fa ñaawlu yem, te dinañ ko taxawu ko ba mu yoon def liggéeyam ci mbir mi, ndax lu ni mel waruñoo bàyyi mu jàll. Lii moom mooy agression De trop bi quand même, ndax jot nañ fee dund lu ni mel ak suñu yeneen i consoeurs yoo xam ne ay bavure policière lañ amoon, ñu attaqué woon leen. Demoon nañ, gisoon nañ ministère de l'Intérieur, ñu waxtaan ci ak ñoom pour lu ni mel bañ fee amaat. Tey tamit ñu gis keneen koo xamante ne ñëw na di xaar nit ki ci buntu këram. Loolu mooy insécurité bi gën a mag, ndax munoo identifier nit ki, xool ba xam fan la dëkk, dem toog foofu di ko xaar. C'est parce que yàgg na koo topp. Bu fekkee ne acte yu mel noonu am na démb, mu def ko ñaawteef bu ni mel. Loolu nag dañ koy ñaawlu ba fi ñaawlu yem, fas yéene ko nag jàppale, xeex ko, taxawu ak moom, taxawu ko ba fu taxaw mën a yem. Du doon AFMS kese, ndax dañ ciy ànd ak kuréel association de presse yëpp, mais woote également défenseur droit de l'homme bi, interpellé nag képp koo xamante ne rek war nga ci liggéey, maanaam su Sénégal yoon mu def liggéeyam ci nu mu waree, ndax lu ni mel waratu fee am. Nit si boppam sax waroo di attenter à sa vie, waratu, waxatuma la nag jigéen boo xamante ne day def liggéeyam. Te lu ni mel day tax ba ñun taskatu xibaar yi ñu xaw a ragal, ndax personne n'est épargné bu fekkee ne lii ñu ngi koy dund. Donc defe naa ni jot na quand même liberté de la presse, ni ñu koy waxee, mu nekk loo xamante ne yoon.
Mu nekkoon Rosalie Marguerite Rosalie Ndiaye doon wax ci turu CAP di coordination des associations de presse. Ñoom sax naka tey ji ci ngoon ci bu 5 heures jotee daañu amal ndaje bu mag ca buntu 7TV ngir jàppale ak ñaawlu dal gi ñu dal ci kaw kii di Maimouna Ndour Faye. Mbir moom ba léegi ak yeneen kuréel di mbootaay gi ëmb njaatige taskatu xibaar yi, ñoom nag ñaawlu nañ bu baax a baax mbir moomu, di sàkku nag ci kilifa yi ñu jël matuwaay ngir mën taskatu xibaar yi mën a def seen liggéey ci anam yu mu waree ak seen teeyaayu ba kenn. Ci wàll woowu ba léegi, njiitu réew mi des ci gannaaw, président Macky Sall, ci tweet bu mu def tey ci suba, ñaawlu na bu baax a baax kàddu yooyu nga xamante ne nee na day saañ faañe ak yelleefu taskatu xibaar yi, ndaxte ne neen ci réewu droit taskatu xibaar yi am nañ sañ-sañ wax ak bind. Nee na nag moo tax muy sàkku ñu daal di def lépp lu war ci wàll woowu, yoon daal ci def liggéeyam ba mët sëkk, ci kàddu yi président Macky Sall. Lu weesu président Macky Sall, ministre bi ñu dénk taskatu xibaar yi, ministre de la communication, moom tamit daal di ñaawlu jëf-jëf ju mu gis ne ki def loolu dafa bëggoon a faat kii di Maimouna Ndour Faye. Nee na nag ñi def lu ñu mel ñañ xam ne yoon du seetaan, lépp lu ci war daañu ko def. Dañ koy déglu moom ministre communication, maître Moussa Bocar Thiam, ci jokkoom ak Mohamed Ali Mouba.
Rusloo na Sénégal te boo xam ne la boo xamante ne kenn mënu koo accepter, parce que tey jii Maimouna Ndour Faye di journaliste, di jigéen bu mën liggéeyam, bu yàgg def liggéeyam dans la manière la plus professionnelle possible. Tey bu fekkee nit day ñëw di ko agressé ci liggéeyam, loolu kenn waru koo nangu. Sénégal toll na foo xamante ne tey jii kenn warul nangu ñuy agressé ay journalistes comme ça. Boo taxit ma ne fi réew mi toll, maa ngi woo journalistes yëpp, maa ngi woo les acteurs de la démocratie sénégalaise ñëpp, nañ jóg taxaw résister contre li ñuy wooyee une intimidation. Li ci jublu lu leer la, mooy boo wax journaliste wax journaliste def dara loo xamante ne dina neex diw wala dina naqari diw. Loolu nag na journaliste yëpp considéré que ñoom ñëpp dañoo concerné par cette affaire. Bu kenn yaakaar ne tu n'es pas concerné, lii ñëpp la soxal te ñëpp si war a taxaw. Sénégalais yëpp dañ si war a taxaw, parce que suñu démocratie dañ koo tabax ci ay ati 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 at. Donc du ñu nangu ñëw ba 2024 journaliste di wax xaatam, di def liggéeyam nu mu waree, parce que àndoo moom ay wax bokk moom gis-gis rek agressé ko. Loolu kenn war ko mun tolérer. Moo tax it état du Sénégal dina jël responsabilité bi yëpp. Déjà enquête bi commencé na, dinañ jël responsabilité boobu mat sëkk, xool ki ko def ak ñi ko def ak ñi complice yi, fu ñu munti ne fii ci réew mi, dinañ leen lokkati, génne leen ba condamné leen de la manière la plus ferme.
Mu nekkoon maître Moussa Bocar Thiam, ministre de la communication. Kuréel yi saytu ak yelleefu doomu aadama waa Amnesty Sénégal daal dina ci yëkkati seen kaddu. Kii di Seydi Gassama ñaawlu li ñu dal ci kaw Maimouna Ndour Faye, sàkku ki def lu ñu mel ci ni mu gën a gaawee ñu teg ko loxo, jébbal ko yoon. Dañ koy déglu moom Seydi Gassama.
Ñu ngi ñaawlu bu baax a baax agression bi, di ko métitlu, di masawu Maïmouna Ndour Faye ak njabootam, di vraiment ñaax état bi pour que police wala gendarmerie def lépp loo xam ne war nañu ko def te nu mu gën a gaawee pour que ñu teg loxo ki nga xam ne moom moo ko agressé, ñu teg ko loxo, jébbal ko yoon. Parce que journaliste yi, liggéey bi ñuy def ci Sénégal dafa am solo trop pour démocratie Sénégal, dafa am trop ci bonne gouvernance ci Sénégal. Moo tax dañ leen war a aar, dañ leen war a protéger, n'est-ce pas, contre agression ak fu mu munte doon, mu jóge ci état wala ci citoyen yi. Dañ leen war a aar contre évidemment ce genre d'agression là. Kon vraiment lii mun a rassurer journaliste tey mooy enquête bi na gën a gaaw, n'est-ce pas, ñu teg loxo rapidement ñi nga xam ñoom ñoo ko def.
Pour que ñu dissuader ce genre d'agression là et surtout pour que ñu joxaat journaliste confiance pour ñu mën a continuer de seen liggéey bi nga xam ne lu am solo la, n'est-ce pas, pour démocratie ak avancement réew mi.
Mu nekkoon Seydi Gassama, jiite kuréel gi di Amnesty Sénégal, di kuréel gi seetu ak yelleefu doomu aadama. Way politique yi tamit daal dinañu addu ci mbir moom. Bokk na ci waa coalition Diomaye Président, di ñuy jàppale Bassirou Diomaye Faye. Ñoom tamit ñaawlu leen jëf jooju, ne amul dara lu mën a justifier jëf ju ni mel, ñaaw na lool te ñoom ñu ngi koy naqarlu. Woon naka noonu tam Khalifa Ababacar Sall moom tamit ñaawlu jëf jooju, sàkku nag ñu def ci liggéey bi war ci wàllum yoon. Nee na nag démocratie ak presse moom boppam ñoo ànd. Ba léegi ci mbir moom la ñuy des ak keneen ci yëkkat ci kaddu, di Hadj Mansour Mbaye, jiite nag association communicateur traditionnel du Sénégal. Moom tamit ñaawlu na ko, rawatina fitna gi nga xam te ne ñi ngi koy nemmee ko fii ci réew mi. Ñu teewlu ko moom Hadj Mansour ci jokkoom ak Mouhamed Alim Ba.
Di am naqar lool ci agressé bi lu agressé Maïmouna Faye Ndour, ndax presse ci réew lu rëy la, loo xam ne du ko war sàmm, ndax day yokk la démocratie. Sénégal nag, ci réew yi xam ni yi tuddoon Afrique occidentale française, fi mu yegg ci démocratie amul benn réew bu ko fi yegg. Kon sunu démocratie, lépp loo xam ni daf koy taqal, war nañu fexe ba loolu dañ. Lii nag ci dëgg-dëgg, waxuma nu agressé góor, loolu yëpp dañu koy condamné, boo xam ni journaliste la, asamaan rek du agressé jigéen. Loolu bépp Sénégalais bu nekk Sénégal am nga ci naqar, am nga ci tiis. Lii Yàlla boobu fi amati ci biir Sénégal. Nuy ñaan les coupables nañ fexe ba teg leen loxo, ba joxe exemple ni lii warul am. Démocratie sans la presse du démocratie. Démocratie day ànd ak la presse.
Démocratie day ànd ak la presse, di kaddu yi Hadj Mansour Mbaye, jiite association communicateur traditionnel du Sénégal, doon ñaawlu kon li nga xamante ne moo xew, di dal nit dal ci kaw Maimouna Ndour Faye ba jam ko pàkk. Yàlla def ci sutura, ñu koy ñaanal Yàlla fëgg boppam mu jóg ci jàmm salaam. Moom suñu naataango boobu di Maimouna Ndour Faye, di masawu njabootam ak tamit waa 7TV ga nga xamante ne moo ko jiite. 1 heure tegal 12 minute ca goxu Mbaaj, Lodo ak Sindoone nekk ca ndax.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, dem foofule ca Ndar, wax ci mbirum gaal gi nga xam te ne moo suux bërki démb foofu ca waaxu Ndar yi. Lu toll ci 26 nit ñàkk seen bakken, 21 daal di ci sowee, ñett ñu sax gaañu gaañu yu méttee métti lañ ci am. Ñi nga xam te ne nag ñoo ci faatu jamono ji, seen i mbokk ñu ngay dem ca morgue yi ngir dal jël leen, su ko defee mën leen yóbbu fañ dëkk, jébbal leen seen borom. Tey jii nag lu toll ci 11 seen i mbokk jël si leen seen néew ngir dem denc leen. Ousseynou Diop.
Frigo bi nii nee na lu mat 15 corps moom.
Ci kanamu hôpital régional bu Ndar, camion frigorifique bu mag lañ fa taxawal. Ministère de la Santé moo ko indi ngir nag néew yi nga xamante ni dañu war a dem ci dëkk yu sore yi, ñu mën leen jox seeni borom. Fii askan wi ñu ngay waajal teg nag seeni ay oto. Ci beneen wàll gi, beneen soxna moom xol ba dafa jeex, tax ma ngay jooy di yëkkati ay kàddu. Démb ak tey, 12 ci doomu aadama daal na leen di jëlee fii ci hôpital régional bu Ndar ngir mën leen yóbbu seeni dëkk. Moutala Mbaye bi yore morgue bu hôpital régional bu Saint-Louis moo ko xamle.
Di leen jox seen corps. Bon, autorité bi vraiment jàpp nañ si ba démb. Waaw, 11 ak 2.
Mambay Seck ca Kokki la jëm, mu nga nekk ca téléphone ba di wax ak ay mbokkam ngir nag ñu mën a wut glace boole ak néew bi ngir mu bañ am benn jafe-jafe.
Andaale glace.
Waaw kay, bu tegee nii.
Waaw, kon baax.
Ma ne ci 2 fan am na fi 2 fan moom.
Waaw, 2 fan, barki biig ba léegi la, barki biig ba léegi. Ñun nag démb lañ ko yëg ci bëccëg.
Wul dara, Ibrahima Kamara ànd ak ay mbokkam ñu nga taxawal seen oto, waaye nag moom xol ba dafa jeex ndaxte rakam lay teg ci oto sept place bile.
Borom bi la rek mooy Yàlla, moom lu ndogal moom jaam bi mënu ci dara. Waaw, mu nekkoon suñu rakk la, suñu lépp la. Waaw, moom mënu ma wax sax di moom. Voilà.
Jamono ji nag, ci kanamu hôpital régional bu Ndar, camion bu mag lañ fa taxawal. Foofu nag dañ fa nemmeeku ni askan wi ñëpp dañu sëngëm ndax seeni ay mbokk la ñu yóbbu seeni dëkk. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop, bu fekkee ne ñu ngay jël néew yi faatu ci mbëkk mi foofa ca Ndar, jamono jooju ca Tamba am na ay ndaw yu bëggoon a mbëkki jël gaal locco. Toll na nag ci 87 yoo xam te ne marine moo leen teg loxo. Ma ngay xewee ca dëkk bi di Sinthiou Malem, nekk foofu la ca diwaanu Tamba. Loolu nag semaine bi ñu génn la. Ki nga xam te ne nag moo leen bëggoon a yóbbu, teg nañ ko loxo ba jamono ji yóbbu nañ ko kaso.
Pape Ousseynou Diallo.
Bu ñu sukkandikoo ci enquête bi nag, moom Kéba Sané am 62 ans, dëkk ci commune bu Sinthiou Malem, département bu Tambacounda, moo doon recruter képp ki nga xam ne bëgg nga dem Espagne fii ci département bu Tambacounda. Tolloon nañ ci 87, 37 yi nag ñi ngi dëkk ci département bu Tambacounda, te kii di vieux Kéba Sané moo leen approché, ku ci nekk jox ko 850 000 francs, mu jël leen yóbbu leen fi nga xam ne moom mooy Mbuur. Ginnaaw bañ fa defee 2 fan nag, ci lañ leen embarqué ci benn pirogue, ñu wutali fi nga xam ne moom mooy île des Canaries. Ginnaaw ba ñu amee 4 fan ci biir géej gi nag, la marine nationale daal di intercepté li nga xam ne moom mooy embarcation bi. Kenn ci migrants yi nag di Seydou Diallo, moom dafa mujj ñàkk bakkanam. Moom Kéba Sané, ñii di gendarme brigade mixte daal di ko teg loxo, mu wax leen ni moom dafa am ñi nga xam ne moom la doon lëkkalool, ñu nekk ci département bu Mbour. Ñu dem këram, fekk fa li nga xam ne moom mooy ay munitions. Ñu jébbal ko ki nga xam ne moom mooy procureur ci délit yi nga xam ne moom mooy délit d'association de malfaiteurs, de trafic de migrants, d'homicide involontaire et de détention de munitions. Ci kaw loolu nag, Kéba Sané daal dinañ ko yóbbu fi nga xam ne moom mooy kaso bu Tambacounda. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, RFM.
Pape Ousseynou Diallo. Ngir xeex lu ñu mel nag di mbëkk mi, fokk ñu fexe ba ndaw ñi am ci lu ñu jàpp. Waral sax ba ki nga xam te ne mooy directeur ARD bu Diourbel gis ne nguur gi war naa defi jéego ci wàllu woowu, su ko defee ndaw ñi dootuñu soxla di tayle seen bakken ci gaal yi. Moom Serigne Seck yëgtee li kàddu da gannaaw ndaje bu ñu doon amal di waxtaanee wàllu mbëkk mi foofu ca diwaanu Diourbel. Ñu déglu ko, ay kàddoom ci micro Babacar Diouf.
Junj noonu sax dafa dëppoo ak actualité, parce que démb rek am na drame bu xaw a métti sax bu am fii ci région de Saint-Louis. Muy wane ne malgré effort yi ñi ngi koy def, mais jeunes yi dafa mel ne ba tey ñoom seen xel dafa nekk ci tukki. Li waraloon nag mooy ñun ñoo war a xoolaat un peu l'efficacité de nos interventions. Waaw, ñi ngi teg ay jéego, terewul saa bu ñu xëyee rek ndaw ñi ñi ngi dem. Loolu nag daf ñuy pousser à ce que ñu xalaat est-ce que intervention yi ñuy def dëppoo na ak bëgg-bëggu ndaw ñi ci ñoom li nu bëgg a def ci wàllum liggéey. Bokk na sax ci li ñuy séntu ci waxtaan wi, ñoom acteurs yooyu nga xam ne dañoo demoon tukki ji ba ñëw, ñu won ñu ay yoon yoo xam ne buñ ci jaaree dana dëppoo ak seeni bëgg-bëgg jëm ci wàllum liggéey fii de Diourbel. Bon, xalaat biñ ci am rek mooy région bu ne fi nga mën a jaar pour accompagner say migrants mooy nga sukkandiku ko ci potentialité yi nga xam ne ñoo am ci région.
Mu nekkoon Serigne Seck di adjoint njiitu agence régionale de développement ARD bu Diourbel. 1 heure tegal 16 minute ca sanc sañ fii la ak ca kenn nekk pour.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Yegg si léegi wax lu soxal wàllum politique ak waa Y'en a marre. Ñoom nag yëkkati ne ni ay kaddu ci tolluwaay réew mi, rawatina lu jëm ci wàllum wote yi ak ni ñuy doxee. Ñoom nag ni ngi artu nguur gi ne nag élection yi buñ koy amal, ñi nga xam te ne nag ñooy 19 candidat yi nga conseil constitutionnel wax ne ñoo ci war a bokk, kon ñooñ lañu war a ñoo ci war a bokk, waaye du war ñu ci yokk ñeneen. Nee nañ sax ci mbir moomu dàq nu yeggee mbir mi Union africaine. Ci geneen wàll, nee nañ ànd nu ci wala d'amnistie jëm ci faase ñaawte fii amoon diggante 2021 ak léegi. Waa Y'en a marre doon janoo sànq ak taskatu xibaar yi. Dañuy déglu seen jiit Aliou Sané ci micro Salimata Aw.
Cette loi d'amnistie de Macky Sall bi nga xamante ni moom boppam la bëgg amnistier ak ñi mu àndal. Loolu mënul nekk, il faut que sénégalais yi ñu taxaw. Et heureusement que famille wu détenus yi ak tous les sénégalais épris de justice nee nañu nanguwuñu loi d'amnistie bi. Loolu moo waral Y'en a marre ñu jàpp ni dañ ko war a xeex avec tous les sénégalais, ñu taxaw temm en même temps qu'on se bat pour que coup d'état constitutionnel bi Macky di perpétrer mu bañ a jàll. Que auprès des juridictions internationales, à partir d'aujourd'hui, dinañu engager lutte bi nga xamante ni comme ni ko. Donc c'est pour dire que loi d'amnistie bi ñu ngi koy ruumandaat, on va se battre parce que warul jàll, il faut que ñu taxaw temm. Mais tey bu dee dañ ko jàllale Assemblée nationale, képp ki nga xamante ni député nga wala qui que ce soit nga bokk ci ñi nga xamante ni loi bi dañuy fexe ba mu jàll, na nga xamante ni sa responsabilité, elle est engagée, parce que dinañ def li war d'abord auprès des juridictions. Wax na aux Nations Unies, on a parlé de la CEDEAO, mais aussi l'autre aspect mooy dañu ne ni, et maître wax na ko, heureusement il nous rassure, mooy loi lu loi def, loi mën na ko dindi. Et c'est pour ça qu'on interpelle aussi tous les candidats à l'élection présidentielle pour leur dire aussi que ñoom aussi il faut que Ñu jouer leur part du combat, c'est-à-dire qu'ils prennent un engagement comme quoi, de la même manière qu'on va se battre ici et à l'international, tey jii nii bu dee député yi lëkkalowaat nañu sax pour porter un autre coup fatal à la démocratie sénégalaise en votant cette loi, que ñu engagé wu à ce que képp kuñ ci fal bu ñëwee taxaw, loi bi dañ koy abroger.
Mu nekkoon Aliou Sané, njiit mouvement Y'en a marre. Ñeneen tamit ñi yëkkati kàddu ci mbir mi ci mbootaay gi ëmb professeur université yi xeex démocratie, Collectif des universitaires pour la démocratie, nee nañ la ñuy sàkk mooy élection yi ñu amal ko laata mandat président di jeex di bésu 2 avril, te lu mën a nekk la. Ñoom tamit nee nañ dialogue beeg yooyu ñu li ñu fay wax yëpp, ñoom engagé wu leen, gis ñu ci seen bopp. Bëgg nañ nag Conseil constitutionnel dogal bi mu jëloon ñu daal di koy jëfee. Wax nañ tamit ne ànduñ ci loi d'amnistie bi ñuy wax. Dañ ci déglu professeur Ibrahima Sylla, di jàngalekat ci université Gaston Berger bu Saint-Louis, bokk ci Collectif des universités pour la démocratie. Ay kàddoom ci micro Nafissatou Sylla.
Macky Sall le président ak i ñoñam nekkuñu ci yoonu jàpp date bu leer, te li koy firndeel mooy woote bi mu woote woon ci bis yee ñu weesu ca jam ñaajo, dialogue boo xamante ni ñun ñëpp ay tappale lañ ko jàpp ak i njuuj njaaj, ndaxte ñi ngay dialogue ñi nga xamante ni ñi ci war na dem, maanaam candidat yi kenn waroon ci woon a jiit te.
Muy njim jum kon ku di Ibrahima Sylla, Ibrahima Sylla bi ñuy déglu moom nag mu jëm ci wàllum li nga xamante ne mooy élection yi. Ñoom nag waa Collectif des universités pour la démocratie ne ànduñu ci mbir mi nag. Foog ñu fexe ba laala de ñu amal élection yi, waaye itam fexe ba lépp daal di jaax ci yoon, ñu sàmmonteeg dogal bi Conseil constitutionnel joxe. Daañ ci déglu ay kan àndaat ak moom daaneel ak askanu Sara Lamon nekk ci diwaanu Dagana. Ñoom nag léegi mën nañu nelaw bay andoor. Li ko waral nag mooy jafe-jafe ji amoon ci wàllum ambulance saafara nu. Waa PUMA nag moo leen daal di jébbal benn ambulance médicalisée bu toll ci 40 millions. Loolu gannaaw bi nga xam ne ay yoon yoon dana njëkk seen kàddu ñoom askan woowu fii ci RFM di sàkku ñu dimbali leen ci. Kii la nag ministre Serigne Mbacké Ndiaye jug ci mbir moom mu saafara wum. Dañ koy déglu moom ministre Serigne Mbacké Ndiaye ci micro Abdou Diouf Diagne.
Man damay tàmbali d'abord di gërëm bu baax a baax a baax la RFM ak El Hadj Assane Gueye, parce que mbir mi man su ma ci duggee, ñoom ñoo ma ci duggal, ndax population Saré Lamou ñoo téléphoné RFM wax El Hadj Assane Gueye ci émission bi ni ko waxal ñu ministre Serigne Mbacké Ndiaye, ba indépendance amee ak léegi ñuy daw pour am ordre ambulance, mënuñu ko am. Bi ma El Hadj Assane joindre également seen benn doom bu ñu wax Souleymane Dieng, di ndaw mais di ndaw lu baax, topp ci ak man, ma dem saisir Moussa Sow mi le coordonnateur du PUMA. Engagement yi mu jëloon nag yëpp mu def ko, jàpp ci, taxaw ci ba tey Saré Lamou nekk ci arrondissement wu Mbane ci département de Dagana am ambulance médicalisée boo nga xam ne macha Allah bu jar 40 millions flambant neuf, ñu teg ko ci seen loxo tey. Di leen ñaanit bu ñu delloo ca dëkk ba, ñu taxaw ak ànd ak le sous-préfet, ànd ak le médecin, ànd ak les chefs de village, ndax Saré Lamou dafa am yeneen dëkk yu bari yu ko wër. Ñu organiser wu taxawal benn comité de gestion boo nga xam ni danañ mën a yor ambulance bi yor bu mucc ayib. Kon maa ngi di gërëm le coordonnateur Moussa Sow, di gërëm tous ses collaborateurs, di gërëm également le ministre en charge de ce département là, parce que lii bu ñu ko mënee réussir tey, c'est parce que ñoom comprendre nañ vision, gis-gis bi nga xam moom le président de la République am ba taxawal programme bi nga xam mooy PUMA. Donc Yàlla na ci Yàlla def jàmm, oto bi egg Saré Lamou ak jàmm, nekk ci disposition population yëpp. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax ni vraiment am naa mbégte bu baax a baax a baax.
Nekkoon ministre Serigne Mbacké Ndiaye ci ambulance boobu ñu jébbal dem waa Sare Lamou nekk ca diwaanu Dagana. Xew-xew bi nag am na woon ca Diamniadio, waa PUMA ñoo def lu ni mel, jébbal leen ambulance boobule.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Anna Rocha. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogo.
Xibaaru bitim réew dañ koy door ak réewum Tchad, jaxasoo lool ndax tension politique ba fa am jamono ci.
Ñëpp di laaj nag lan moo xew dëgg jamono yi ca N'Djamena, gannaaw bi opposant bi di Yaya Dillo ñàkkee bakkanam, moom mi nekk itam cousin ci njiitu réewu Tchad. Ci ab interview exclusive boo xam ne njiital gouvernement wu Tchad daal dina ko jegleel chaîne bi di VOA Afrique ci lu jëm ci cong bi nga xam ne moom la takkadeer yi daal di song siège u Parti socialiste sans frontières bi nga xam ne moom la Yaya Dillo jiite woon. Succès Masra daal dina ñaawlu kon ñi ñàkk seen bakken ci fitna yi nga xam ne jib na ci fan yi foofee seen réew di Tchad. Waaye na nag taxawaayam nee na dafa war a doon ku nekk féete république bi. Ñu déglu ko.
Quand la vie d'une personne est emportée, civile ou militaire, Yaya Dillo et tous les
C'est clair que moom mënuma d'accord ak yenn yi wàllu violence dem sa ba ne ñàkk seen bakkan, comme nu ñu ko gisee nii, kii di Yaya Dillo ñàkk si bakkanam. Mënuma cautionner itam keneen ñàkk si bakkanam comme noonu. De toutes les façons, moment yi difficile lu mel nii, man je pense que dañoo war a am retenue, ñu wàññi yenn yi. Su ko defee ñu xam ni daal réew mi moo ñu ñoon. En tant que premier ministre, chef du gouvernement, ci en tout cas loolu lay appeler, loolu lay woote, ñu ku nekk def introspection, xoolaat boppam, xam ni réew mi moo ñu ñor ñun ñëpp, ku nekk xam fu mu war a arrêté wu. Su ko defee ñu bañ a franchir la ligne rouge ngir Tchad vraiment dellu si ci nu mu nekkee woon ci wàllu jàmm, ndaxte yàgg na sonn, yàgg na nekk ci ay cycle de violence. Je pense que loolu lu am solo la pour ñun ñëpp, ñu bâtir Tchad nouveau pour ñëpp.
Il s'agit de bâtir un Tchad pour tous, avec tous. C'est ça l'enjeu. C'est ça notre engagement.
Succès Masra, premier ministre bu Tchad, mu ngi jamono yi amal ab tukkib nemmeeku ca États-Unis, rawatina ca diwaanu Washington. Nee na ngir daal di mobiliser ay ressources ngir réewu Tchad.
Bu ñu jógee réewum Tchad bi, dañuy dem ba République démocratique du Congo. Foofa nag mouvement citoyen bi di Lucha di sàkku ñu bàyyi ay ñoñom yi ñu jàpp ci diwaanu Maniema.
Ñetti militant lu ñu daal di leen tekk loxo niki alarba ji weesu, gannaaw ab manifestation bu ñu doon amal bis boobu. Kon porte parole gouverneur province bu Maniema daal dina dénk yenn kàddu bu ci RFI. Nee na manifestation boobee dañ ko tere woon, loolee waral ñu daal di leen teg loxo. Waaye kenn ci ñi bokk ci mouvement Lucha boobule nee na dinañ porter plainte mairie ville Kundu kon, ndax dañoo jàpp ne ñoom ñoo andi trouble à l'ordre public foofee.
Dem ca réewum Russie, foofu nag tey ci àjjuma ji la ñuy amal dëju opposant bi David Navalny.
Ay téeméeri téeméeri doomu Russe yi daal di dajaloo ni ki ajuma ji kon fële ca capitale ba di Moscou ngir delloo njukkal opposant bi, donte ne nag Kremlin bi artu na leen, mën na leen arrêté. Funérailles yu Alexei Navalny kon ñu ngi koy amal ci surveillance policière bu takku. Bu ñu sukkandikoo ci yenn médias yi, daanaka sax li xew ci biir église bi dañ ko tere ñu daal di ko filmer wala sax daal di enregistrer li fa xew ci bërëb ya itam ak ci yoonu cimetière ba. Dañ fa installé ay caméra ci fan yi lee weesu ngir mën a contrôler lépp lu mën a xew. Ñu fàttali ne nag Navalny, Alexei Navalny, moo nekkoon principal opposant Vladimir Poutine. Mu ngi ñàkk bakkanam 16 ci weeru février gi ñu nekk, amoon 47 at, waaye ba léegi nag leeruñu ci yan anam la ñàkkee bakkanam.
Jaajëf soxna na.
RFM Sport.
Kon dañuy yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Boubacar Dieng. Boubacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène, di nuyu képp kuy déglu rajo Futurs Médias.
Jërëjëf. Football lañ koy tàmbalee ak championnat la Ligue 1 bi, 15e journée bi dinañ ko amal ci lu ko dalee suba samedi.
Noonu la fa demee nag. Li nga xam ni moo di 15eelu bëccëg bi, ñu ngi koy football daleek ëllëg di samedi. Nga xam ni nag moo jiitoogum ci championnat bi di Teungueth FC, am 25 poñ ci 14 bëccëg ñu jot a football. Moom nag mooy dalal si stade Ngalandou Diouf ñi nga xam ne ñoo di waa US Ouakam. Ñoom nag ñoo nekk si juróom-ñeenteelu place bi. Teungueth FC nag, bu ñu sukkandikoo si nga xam ne moo ni tàggat, match bi nañ si dem ànd ak xel mu dal, waaye terewul nag nañ bàyyi xel seen natango bi nga xam ni ñoo di waa US Ouakam, nga xam ni saa su jongante amee rek dañ leen di sonal lool. Leen itam loo xam ni Cheikh Gueye wax na ko, moo di nag nañ def seen kéemtulaay kàttan ngir daal fexe des si boppu classement bi wala sax jël raw gàddu gi, maanaam doon champion bu Sénégal bu li nga xam ne nag mooy championnat bi jeexee. Ñu ànd déglu ay kàddoom.
Adversaire bi ñu dajeel, donte keroog dafa ñàkk 4 bal si 1, ñëpp xam na ni Wakaam équipe bu mag la, équipe la boo xamante ni dafay bëgg yore bal bi, dafay bëgg football, am aussi entraîneur boo xam ne di Moustapha Seck, nekk entraîneur bu am xarañ lool si li muy def. Tey jii si phase aller bi muy jeexee, ñun jàngat bi ñu am mooy benn équipe moo ñu sonaloon si phase aller bi, sonal ñu trop, muy US Ouakam. Kon adversaire la boo xamante ni dañ koy jox cër bu baax a baax, waaye teewul aussi ñun am nan ay jumtukaay yoo xamante ni si wàllu technique, si wàllu tactique, physique ak mental, jumtukaay yi taxoon ñu nekk si place bi nga xam na nekk. Jumtukaay yooyu nag ñuy jéem a ful ba nga xamante ni dinañ fexe ba nga xamante ni daan mën a am ndam si kii nga xamante ni moom mooy Wakaam. Waaye di dellu di wax tamit ni adversaire la boo xamante ni adversaire de taille la, ba nga xamante ni xam na ni ñun du yomb, waaye dañuy ñaan sunu joueurs yi nekk si bis boo xamante ni dina noog bis boo xam mucc ayib pour mën a am victoire si kii nga xamante ni mooy US Sportif bu Wakam. Championnat bi li si des mooy 12 jongante. 12 jongante yooyu mooy tax boo si mënee am ndam yi gën a bari, mooy tax nga mën a dem jël raw gàddu gi. Raw gàddu gi nag mooy suñu mbëbët. Li nga xamante ni moo taxoon ñu nekk fii tey jii, fii ñu nekk si position bu ñu nekk nii, muy liggéey boo xamante ni ak jumtukaay yoo xamante ni direction club bi ak su supporters yi ñu koy may, ñu fexe ba nga xamante ni loolu ñu gën ko ful pour mën a am yeneen ndam. Fii ñu nekk nii, li tax ñu taxaw fi mooy am nan, macha Allah, défense boo xamante ni mi ngi def liggéey bu mucc ayib, am attaque boo xam ne aussi mi ngi def liggéey bu mucc ayib. Bu fekkee nag ñaar yooyu dafa boole, ñu continuer ko si 12 jongante yi ñaar yi des, am naa yaakaar ni sunu taxawaay dina gën a dëgër ba nga xam mun àggee si cëppaandaw gi, ñu mën a atteindre li nga xamante ni moom mooy suñu objectif ci championnat bi.
Ajowoog nag jongante yooyu ba léegi nga xam ne ëllëg la war a door si 15eelu bëccëg bi si championnat bi. Jàppale nag Jaraaf nga xam ne moo nekk si ñaareelu place ba, jege lool Teungueth FC. Jaraaf nag ñu ngi am 24 poñ, ñoo war a dajel dalal ki nga xam ni mooy Dakar Sacré-Cœur fii si stade Iba Mar Diop. Sonacos bu Diourbel di dalal Jàmbaar bu Saly nga xam ne 12eelu place ba la nekk, am nag lu tollook 13 poñ kese si liñ bi ñuy fubalee saison bi ba léegi. Jongante yi yëpp nag samedi lay doon ëllëg si bu 30 simili booto si 4 waxtu di 16h30. Ñu wax si basket ñeel jigéen ñi. Ñu war a door tey jii li nga xam ni moo di juróomeelu bëccëg bi si national 1 bi. Benn daje rek mooy am diggante Jaraaf ak ISEG Sport. Ville bu Dakar nag nga xam ni moo jëloon raaya gi daaw, jiitu itam si poule A bi, moo moom ak waa Jeanne d'Arc war a daje ak waa Jàmm Gën ak CMT Ziguinchor ëllëg samedi 2 fan si weeru mars ak itam mercredi di 6 fan si weeru mars atum 2024 bi. Ba tey ñu desandi itam si basket bi ak jigéen ñi ak li nga xam ne nag moo di coupe de la ligue. Jamono jile xam nañ demi-finale yi ñaata équipe ñoo fa dem, ndaxte démb Duc moo daal di dóor dóor yu métti lool waa UCAD SC. 70 bal ak 1 la ñu dugal, waa UCAD SC dugal 22 kese. Fi mu toll nag demi-finale yi ñu fa dem moo di ville de Dakar, Jeanne d'Arc ak ñi nga xam ni ñoo di waa Guédiawaye Basket Academy.
Gannaaw lamb ak football, gannaaw football ak basket, kon dañuy wax léegi wàllu lamb. Mbër mi di Reug Reug génne nag Eumeu Sène ci ni mu war a mën a dajel. Nee na nag ñeneen ñi mu gis naal war na mën a dajeek ñoom di Modou Lo, Ama Baldé, Boy Niang wala sax Lac 2.
Lu ni mel moo di ay kàddoom gannaaw nag bi mu amee ndam si kaw Bombardier ñu koy wax B52 bu Mbour. Mbërub caaro bi di Reug Reug nag daanaka moom dafa xaatim ab contrat ñi nga xam ne ñoo di waa Gaston Production jëm saison 2024 2025, waaye nag xamagul kan la war a bëreel si boobule saison ak contrat boobu mu xaatim. Waaye nag moom si ay ñi nga xam ni jàpp na ni war na mën a bëreek ñoom, génnew si Modou Lo nga xam ni mooy roi des arènes bi. Waaye si gis-gisu ab suñu benn natango bu xam-xamam màcc si wàllum làmb di Abdoulaye Dembélé, combat bi gën si moom te nga xam ne nag war naa mën a taxaw mooy combat Reug Reug ak nga xam ne nag moo di Lac de Guiers numéro 2. Ñu déglu ay kàddoom.
Reug Reug amul problème adversaire parce que Boy Niang nangu na bëri ak moom. Moom également challenge financier la ko visé, maanaam buñ ko fayee xaalis bu takku bi nga xamante ni moom la laaj, pare na pour may ko sax pour bëri ak moom. Mais entre temps mu am ñaari combat, ñaari promoteur yu bëgg combat, maanaam Baye Ndiaye de Alboura Event ak Makan Mbeng de Gaston Production. Ah, subitement mu am fa benn guerre bu ndaw, guerre des promoteurs entre ñoom ñaar. C'est la raison pour laquelle ki nga xamante ni moom mooy Gaston Production fexe xeeree Boy Niang Reug Reug, jox ko normalement avance, xamal ko ni ñu ngi démarrer ses combats, bu ñu jubooy ak adversaire yooyu noonu dinañ teg say combat. Mais entre temps, est-ce que Reug Reug li mu def loolu mënu ko handicapé? Parce que entre temps Aziz Ndiaye wax na ni Baye Ndiaye su paree tëgg Boy Niang contre Siteu, Moom pare na aussi jox ko Boy Niang yeneen combat après combat boobu noonu. Donc ñu ngi ci ay calcul, mais quoi qu'il en soit, la meilleure formule tey pour man, c'est que Reug Reug, adversaire yooyu ñu cité, ñoom ñëpp arrangé nañ ko. Kii di Lac de Guiers, kii di Modou Lo, kii di Ama Baldé entre autres, wala Boy Niang, ay adversaire la yu baax ci moom. Mais est-ce que ñooñu, Reug Reug adversaire bu am solo la ci ñoom? Parce que ñëpp xam nañ ni pour daan ko du yomb. Champion la bi nga xamante ni actuellement jàpp naa ne képp kuy bëri ak moom doo nelaw, say mbokk du nelaw. Donc moom, la meilleure formule, c'est ces quatre lutteurs là. Mais ñooñu tamit dañuy calculer. Yaakaaruma ni Modou Lo mu ngi ci disposition bëri ak Reug Reug, parce que champion la bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla neexut a daan, am na fit, am na jom, am na bëre bi te am na ginnaaw.
Mu nekkoon Abdoulaye Dembélé doon wax ci combat bi nga xam ni Reug Reug boo moytu war na kaa mën a bëre saison bi ñu jëm, gannaaw bi muy siifee ab contrat ak waa Gaston Production. Alaaji.
Jaajëf.
Fi la ñuy yem si tënk si li nga xam ne nag moo di xibaar tàggat yaram yi.
Macha Allah, jaajëfati Boubacar.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila. Direction de la santé mère enfant. Soumari.com. Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ministre intérieur Sidiki Kaba joxe na ay leeral ak i gindi ci li mën a génne Sénégal ci sànnaar yu mu dugg. Ñu dugg ci L'Observateur, xooli fa li maître Sidiki Kaba wax. Nee na juróom-ñaari sage ca Conseil constitutionnel ñoo war a xalaat ci pexe yi ñuy teg ngir moytu kaw am ci réew mi. Mu ne bu ñu demee ba le 2 avril, mandat bu président Macky Sall jeex, ñaar rekk moo mën a am. Benn mooy waa Conseil constitutionnel ne ko na toog continuer ba ñu organiser élection yi, wala ñu ne président Assemblée nationale na ko remplacer, organiser élection yi. Bu boobaa Sidiki Kaba ne 3 weer gën koo yàgg moom la am ngir mën a organiser ay élection présidentielle. Te bu dee président Assemblée nationale mooy organiser wote yi, candidat yépp dañuy dellu à zéro. 19 candidats yi ñu jotoon a retenir, ministre intérieur Sidiki Kaba nee na bu boobaa ñoom ñëpp la ñuy neenal seeni candidature, defaat beneenub segg. Journal Bés Bi Le Jour nañu réew mi am na yoonu mujj ci loxoy président Assemblée nationale Amadou Mame Diop, ndax Macky Sall li mu fas yéene mooy wax waa Conseil constitutionnel nañu wut ku ñu jox réew mi. Kàdduy maître Sidiki Kaba, ministre intérieur, ci xët mu njëkk yéenekaay bi mu fay wax ne bu dee président Assemblée nationale mooy organiser élection yi, lépp la ñuy commencé waat. Public yéenekaay xëye photo Macky Sall bu mu sëggee di sujjóot. Yéenekaay bi teg ci bind ne république bi sukkati na. Le mandat nañu lu waay di def ngir sauver Sénégal na ci gaaw, ndax réew mi gàll góose na guddi yi ñu toll. Lii quotidien nañu bu ñu sukkandikoo ci lii Sidiki Kaba, ministre intérieur, wax démb, mënees naa jàpp ne processus électoral bi mi ngi ci sursis. Vox Populi nañu président Macky Sall bind na démb ci compte X ne bu am mandaam jeexee dafay dem, jël na décision bi te du ca dellu gannaaw. Le Témoin nañu ginnaaw looleem wax, maître Sidiki Kaba wax na démb ñaari mbir yi mën a am ci réew mi après 2 avril. Walf Quotidien bind ne Macky Sall nee na yël banding réew mi, ndax bañ na ne du organiser élection, te nee na bu am mandaam jeexee le 2 avril dafay dem. Source nañu Sidiki Kaba wax na démb ñaari mbir yi mën a am ginnaaw le 2 avril, waaye am na beneen bu mu fàtte, ndax am nañu taxaw ci réew mi taxawal kuréel gu ñu naan Fippu ngir taxaw xeex ba duñu yegg foofee yëpp. La Sénégal nañu kuréel ga FDR Fippu la tudd. Ñi ko taxawal li ñu bëgg a def mooy lu fi mel ne li woon 23 juin. Nas nañu ay rassemblement yu bari ak i manifestation ngir Macky Sall jóge fi bu ab mandaam jeexe. Les Échos nañu waa FC 25, waa F24, waa FDD ak waa Aar Sunu Élection ñoo booloo taxawal ak Front de résistance. L'Observateur nañu ñoom waa Fippu fas nañu yéene amal ay rassemblement le 2, le 6 ak le 9 mars. Li ñuy xeexit, L'Observateur nee nañu amnistie gi ñu yëkkati bokk na ci. L'info bind ne Fippu judd na. Ñi ko taxawal liñ ci jublu mooy jàmmarloo ak Macky Sall, jàmmarloo bu mujj ngir ñu respecter constitution bi, bañ a laal it lenn ci processus électoral bi. Point Actu nañu ak luñ ci mën di wax daal, lii dëgg tey dëgg mooy mbir yi moom jaxasoo na jamono ji, ne départ forcé bu Macky Sall bi ñuy wax bu amee luy doon ëllëgu réew mi. Point Actu nee nañu ay équation la yu dul jeex. Li ñu xamagul kañ lay jeex di immigration clandestine gi. Li ci xew bërki démb ca Ndar, Soleil national ci la xëy ba dañuy wax ne tiisoo ak naqaroo ma ngay gën di yokk, ndax 26 doomi aadama ñoo ca ñàkkoon seen bakkan, waaye limba yokk na. Am na keneen ku ca faatu, muy léegi 27 doomi aadama. Ki ci mujjee faatu, journal bi nee nañu ci géej gi ci la ñu génnee ab néewum. Ci ñi newoon ci gaal gi, Soleil mi ngi ñuy xibaar ne bari na ci ñoo xam ne dëkkuñu ci réew mi, ci sous région bi la ñu jóge woon. Ñu jóge fa dem ci journal Le Quotidien, mi ngi xëy di ñu xibaar ci xëta bu njëkk ne coowal Ngagne Demba Touré pënd bi wuréegul, ndax keroog ba ñu koy auditionné, greffier yi taxawoon doon salfaañe tribunal ba, parquet bi mi ngi leen di rëbb, te am na ñum ci jot a identifié gu.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila. Direction de la santé mère enfant. Soumari.com. Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mbokk yi, ñu yegg si ak yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee université Cheikh Anta Diop, gannaaw ba njàng mi dooree, nes mën a def ba lépp jaax ci yoon ci atum njàng mi foofa ca université bi. Ngir waxtaan lu ni mel nag, dañu ci ànd ak professeur Yankhoba Seydi. Moom professeur Yankhoba Seydi bokk ci conseil académique bu UCAD, nekk ay fi jiite ñi wuti woon kon ay jamono SAES bu Dakar, SAES bu UCAD. Professeur Seydi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan bi ak Ibrahima Ndoye, moom nag moo jiite école institut yu université Cheikh Anta Diop, bokk tam ci collectif des amicales bu UCAD. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo ziar bu wër.
Yow sax lay tàmbalee. Altine ba léegi commencé waat nañ cours en présentiel foofule ca UCAD, nekkatul cours en ligne ni mu amee woon gannaaw xew-xew yi fa amoon tax sax ban tëjoon université ba ak yooyu. Altine ba léegi, xayma bu njëkk, ndax lépp mu ngi jaax ci yoon ci reprise en présentiel bi wala am nay jafe-jafe?
Waaw, bon, xam naa ni aussi du question de minimiser, waaye jàppoon nañ ni université depuis novembre ba léegi waroon naa mën a tijji. Léegi nag bu ñu ñëwee ci conseil académique bi mi mujj, ñoom ñu décidé ni dañuy lever suspension yi nga xam ne moo ñu tere woon ñun ñu mën a jàng en présentiel. Duñ def lu dul kontaan ci et andi cee mbégte aussi, parce que dina permettre étudiants yi ñenn ñi mën a terminer seen cours yi ci ni mu waree, ñi ci des aussi tamit ñi war a comment tàmbali année bu bees, ñu tàmbali ko ci nu mu gën a
Ñu si bëri sax li muy doon mooy day yeggali année bi 2023 2024 bi nga xamante ne am dafa taxawoon.
Waaw, loolu la, parce que boo xoolee université bi que dafa bëri ay établissement, ñenn ñi nekk des écoles instituts, ñi ci des nekk ay faculté. Boo xoolee faculté yi nga xam ne nag dafa bëri ay étudiants, daanaka ñooñu ñoo ci des, ñoom ñoo pareegul, à l'image de la faculté des lettres wala nga jël ay fac science, fac droit, ñooñu ñoo ci ëpp, parce que effectif bi moo demee noonu, moo tax pareeguñ. Mais booy xool ci geneen wàll ga, lu ci mel ni fac médecine wala yenn école institut yu bëri, daanaka ñooñu année bu bees la ñuy tàmbali.
Mais altine ba léegi reprise bi mën na ne jaax na yoon, amul benn jafe-jafe boo xamante ne nemmeeku ngeen ko fa ci wàllum njàng mi.
Waaw, daanaka fii moom amuñ ci benn jafe-jafe. Comme li ñuy wax rek, université moom depuis novembre ba léegi mënoon naa tijji. Kon lu jëm ci wàllum campus pédagogique bi, gisuñ ni dina am jafe-jafe, parce que salle yi fi nekk gaa am na yoo xam ne yàqoon nañ ko ci yu jëm ci wàllum CESTI wala fac droit, chapiteau bi, mais yu ci bëri mënoon naa dalalaat étudiants yi depuis mois de novembre. Kon sur le plan pédagogique mënuñ cee gis benn jafe-jafe. Li des kay xanaa mooy prise en charge bi sur le plan social, ci beneen wàll gi nga xam ne moom mooy coût, parce que étudiants yi ñu bëri dëkkuñ Dakar, ñu bëri amuñu njaboot fii nii Dakar foo xam ne buñ ñëwee dinañ fi mën a am, mën a dal, mën a def seen jàng ci ni mu waree. Donc li des suñ toll nii mooy naka la ñuy waxtaanee, xool naka la ñuy tijjiwaatee campus social bi ci lu mu gën a mën a gaawee pour mën a permettre étudiants yi ñu loger di jàng.
Léegi étudiants yi jamono ji kon day métti si ñoom ñi nga xamante ne dëkk ñu Dakar wala am ñu ay mbokk yu jege université, naka la ñuy gérer situation boobu nga xamante ne moom la ñuy dund jamono ji, war a wàcc di ñibbi?
Ci jafe-jafe yu métti lañ nekk de, étudiants yi, parce que bëri na ci ñoo xam ne ñi ngi wër ci li wër université yi, ci yenn ay bâtiment wak di toltolaanu yenn yi nga xam ne tamit amicales yi régionales yi am nañ ko wala amicalu facultaires yi am nañ ko ci ay dëkkuwaay ñu la ko jox. Mais même dëkkuwaay boobu noonu matewul dara ak capacité d'accueil bi nga xam ne tey jii nii campus social mën na ko am. Te loolu bu weesoo aussi tamit, étudiants yi ñëpp seen loxo jotul seen ginnaaw. Déjà bourse yi léegi dañ koy yéex a fay, ñu ci bëri amuñ lu ñu lekk fii nii Dakar. Étudiants yi fu nekk la ñuy toltolaanoo di wër di xool fu ñu mën a nekk pour def examen ñibbiwaat, wala foo xam ne mën nañ fa mën a dëkk pour commencer année académique. Loolu sax boo ko xoolee, examen yi jàll ci faculté yu bëri, absent yi dafa bëri torop, absent yi dafa jéggi woon dayoo ci yenn établissement, parce que étudiants yi amuñu fu ñu nekk. Te doo jógee par exemple ay Ziguinchor wala nga jógee ay Louga, amoo benn foo mën a dal di risquer di ñëw fii nii. Donc loolu daal xam naa ni ay jafe-jafe yu bëri yoo xam ne dañ koy rencontrer. Waaye quant à la tenue nag des cours ci amphi yeeg yooyu, ba xam université mën na dalal étudiants yi, loolu depuis novembre ba léegi université mën na dalal étudiants
yi. Ibrahima, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata la dañuy ànd ak professeur Yankhoba Seydi, bokk ci conseil académique bu UCAD. Professeur, gis nañ ne campus pédagogique bi ubbi na, mais campus social bi ubbiwul. Mu ngi koy naqalu sax ñoom étudiants yi, gis ne li gënoon mooy ñaar yëpp àndandoo. Pourquoi dogal boobu mënuñu ko woon jël, mu fexe ubbi ñaari campus yëpp, njàng mi tàmbalee ci ni mu waree, étudiants yi tamit seen xel dal, mun a jàng ci ni mu gën a ak seen teeyaayu bakkan?
Loolu moom nangu naa ko bu baax, mais balay loolu dama bëggoon nga may ma rek ma ñaawlu ba fu ñaawlu yem tëj ba nga xam ne moom la ñu tëjoon université ci diiru 9 weer, boo xam ne boo ko xaymaa bu baax toll na tolluwaayu année académique. Dama jàpp ne réew mi, wax dëgg Yàlla, soxla na lépp sof loolu. Te li ko waral lépp ñun ñëpp xam nañ ko, politique, loxoy politique mi ngi ci ginnaaw. Loolu tax d'ailleurs ba nga gisee ni jour bi nga xam ne nag moom la dialogue politique bi tàmbali, effectivement jour boobu nag lañu ne dañuy ubbi université yi. Donc pour revenir à la question.
Jaroon na, jarul tëj gi, jaru ko woon wala avec après li ci xewoon ak yooyu yëpp, xëy na après situation bi maytul woon ñu continuer.
Tëj bi amul lenn lenn jaru ko woon, wax dëgg Yàlla. Ndax D'accord naa ni.
Malgré yàq yi, chapiteaux yi ñu yàq ak ay daara yu ñu yàq ak ceci yooyu, du jarul woon? Est-ce que jarul woon tëj parce que amuñu woon sax fu ñu jàngee?
Non, pas que amuñu woon fu ñu jàngee. CESTI, encore une fois, li fa am, man ñaawlu naa ko parce que man damay jàngale CESTI. Saal yi ñuy lakk nag, man saar ñaari saal yëpp dama fay jàngale. Ba wax dëgg Yàlla, li amoon man dama koy ñaawlu ba fu ñaawlu yem. Mooy la même chose bi am chez nous, sama faculté boo xam ne suñu archive dañ ko lakk.
Fac lettre.
Mu am tamit, waaw, mu am tamit faculté de médecine. Ak tamit le parc roulant. Loolu yëpp dama koy ñaawlu parce que pour man nit mën ngaa def lu ne sauf nag attaquer loo xam ne nii ce sont des biens qui appartiennent à toute la société, pas seulement parce que université moom ñi fa nekk li ñuy def yëpp lu ne bés bu Yàlla sax dañ koy def ngir société. Donc loo fa yàq rek yàqal nga ko, pas seulement pour waa université mais société bi yëpp. Donc mais bu ñu demee ba wax loolu ba noppi, boo xoolee man li ma wax mooy université yi, boo xoolee yàqu-yàqu yi ci amphithéâtre ak salle de cours yi, presque exception yi mu ci CESTI boo xoolee amul. Bi ñu ban la ñuy teg ci CESTI bi mooy chapiteau fac de droit. Te boo xoolee faculté de droit, chapiteau boobu la ñu lakk. Ça veut dire que li ci def comme salle, gis nga ci diggante bi li ñu waxoon nañu nañ def cours ci biti, dem ay institut islamique ak yooyu. Donc ça veut dire que boo ubbee salle yi nga xam ne yooyu la ñu tëj en réaction à li am, pas parce que mënuñu ko, université mënul jàngale ndax yàqu-yàqu yi, non, dañ ko tëj en réaction à li amoon. Mais salles yi elles étaient toutes fonctionnelles. Gis nga la preuve, lundi la ñu ne ñuy ubbi, lundi si boppam les salles étaient utilisables. Ça veut dire que leneen moo lalu mbir yi, mais pas li ñu.
Léegi le fait que campus social tëjee ba léegi alors que étudiants yi ñu ngi jàngiwaat, quand campus pédagogique bi ubbi, est-ce que loolu nekkul loo xamante ne waroo la ba di gënoon mooy fexe ba ñaar yëpp tàmbaliwaat?
Je pense que campus, d'abord campus social, jamono yi ñu toll war na fekk mu ubbi. Wax dëgg Yàlla, waroon na fekk ñu jagal ko, defar, préparer lépp. Mais bu fekkente ni campus social ñu ngi jéem a yéexal mbir yi, je pense que campus pédagogique moom war na mën a ubbi, parce que en réalité campus pédagogique moom moo gën a important, puisque nag bala ngay ne naan nefa campus social pour mu dimbali la ci li nga xam ne moom ngay def ci faculté yi. Su nekkee ne ba fii campus social parewul, nga bëgg a xaar campus social nag mu pare, defe naa ne moom li ay 9 weer yi moom ñu waxoon moom mën dem ba wees ko. Te am na jamono yoo xam ne ni defe naa mois de novembre bi ñu def conseil académique bu juróom-ñetteelu bésu si weeru novembre bi, étudiants yi fa nekkoon ñoom d'accord nañ ni effectivement mën nañu sax dem ubbi faculté yi ñu jàng sans COUD pare, puisque COUD parewul woon. Mais donc ça veut dire que COUD tamit amuloon volonté politique pour que lépp mën a pare jamono yi. Loolu nag mooy liñ ci ñaawlu encore. C'est pas normal. On est d'accord que dégâts yi kenn waru ko def, kenn mënu ko cautionner. Man je suis le premier à dire non. Mais toll nii fi ñu toll, puisque bi ñu demee xayma li fa yàqu, mais je pense que pour un État qui se respecte, yooyu quand même c'est absolument rien du tout.
Nga ñëwaat ak yow professeur Seydi. Laata loolu dañuy am àndaat ak Ibrahima Ndoye. Léegi gannaaw bi ñu ubbee te njàng mi tàmbaliwaat, situation yi mooy si tension politique bi nga xamante ne mi ngi am ci réew mi, est-ce que loolu jarul tiit ñu daal di yegg ci tëjaat? Parce que situation bi kenn xamul fi mu mujjee. Gis nga yenn professeurs yi sax ñu ngi ci xeex beeg collectif des universités pour la démocratie. Est-ce que yéen étudiants yi ni ngeen gisee situation boobu ak li mu mën a jox pour yéen?
Waaw, ñun de étudiants yi, xam naa ni bu jëmee ci wàllu ñun, liñ ci amoon lu ci ëpp loo xam ne ay propositions yi ñuy def, def nañ ko ci wàllu assise universitaires yi ak bépp instance boo xam ne tey jii nii autorité universitaire dañ fay tase ak ñun, muy conseil académique bi wala mu nekk ci conseil d'administration bi. Parce que ñun suñu gis-gis dañoo war a def jàngat ci li nga xam ne moo xew 1er juin, parce que avant 1er juin ay jàmmarloo da doon am ci ay woy politique ci biir université bi. Tey jàmmarloo yooyu ak ay woy politique yoo xam ne bokkuñ fuñ faree moo yóbbee université bi le 1er juin. Donc il est temps.
Maanaam la politisation de l'espace universitaire.
De l'espace universitaire, on doit pas, dañoo war a dem ci li nga xam ne maanaam moo ñuy tax ñun politique bi ñu dindi ko ci université bi carrément. Parce que chacun ku nekk nag am nga droit nga bokk ci mouvement politique, loolu kenn mënu koo tere kenn. Waaye action yi nga xam ne dañ koy mëne ci biir université bi moo tax muy indi ay jàmmarloo seeni biir.
Te waxtaan faju ko, parce que ba mu waree waxtaan ak ñoom, waxtaan nañ ak ñoom, ba ñu waree réunion ak ñoom, réunion nañ ak ñoom. Boobu ba léegi nag dara fajewul, ba tey jii ñu agsi ci 1er juin. Kon day jot aussi tamit lépp loo xam ne waxtaanee woon nañ ko ci conseil académique bi, lu jëm ci wàllu mouvement politique ak yeneen mouvement yoo xam ne day indi violence ci biir université bi, ñu jëlee leen fi. Bu ko defee étudiants yi mën a nekk ci jàmm ak salaam, jàngi bi ngeen xam ne moom moo leen fi indi tamit ñu matale ko ba mu mat sëkk. Yenn ñaawteef yi dootul mën a am ci université bi. Ñun suñu gis-gis daal, xam naa ne lu jëm ci loo xam ne day jàmmal université bi, loolu noonu da ciy am solo torop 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 torop, parce que bu ñu réussir bannir ñi nga xam ne ay nit ñu violent lañ wala ay mouvement yoo xam ne dañoo nekk ci université bi di xañ étudiants yi jàmm, di créer violence, di xuloo, di xeex chaque jour, bu ñu leen fi génnee jàmm am biir.
Mais loolu du yomb de, parce que université moom na daanaka mook looloo ànd. Wàllum politique ci université moom du fa neex a jëlee. Situation la boo xamante ne ñoom ñaar ñoo lëkkaloo. Chaque fois que sax ay problème politique am, dafay daal di impacté ci université bi, mu am i jafe-jafe, njàng mi gàllankooru.
Effectivement, du question de maanaam université rek, maanaam Sénégal fépp la. Nit moom boo nekkee doomu aadama rek, da ngay am yow ay sensation yooyu am, ma far fii wala ma fii ak yooyu noonu yi ci jëm mu jaral la défendre. Mais maanaam violence boobu noonu ci am dafa extraordinaire ci biir université Cheikh Anta Diop de Dakar. Kon day jaadu tey jii nii loolu noonu nga xool naka lañ koy encadrer wala naka lañ koy jeexalee ci biir université bi. Dana metti nag, ça sera très difficile, mais impossible, parce que université mënul nekk un état dans un état. Ci biir université bi lañ bokk, ci lañ nekk. Kon loolu noonu war nañ koo mën a waxtaanee ñun acteurs yi nekk ci biir université bi, xool naka la ñuy jëlee ay décisions yu ñuy permettre ñu jàmmal biir université bi.
Jërëjëf Ibrahima, ñu lay sant lay gërëm. Daaneel ak professeur Yankhoba Seydi jëm ci wàllum pacification boobu mu wax, naka la ñu war a mën a def baal ba nga xamante ne université dal dina fa am, waaye tamit njàng mi dina jaax yoon.
Waaw, mooy ñu fexe ba d'abord wàññi lii mi nga xam ne yooyu la ñuy la université, par exemple lu mel ni université Cheikh Anta Diop am. Boo xoolee tuutiwaay bi mu tuuti ba noppi, nga daal di jël ay junni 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 doomu aadama bu bokkul ak jàngalekat yi, pàcc yi moom, wax dëgg Yàlla, boo ko xoolee loolu rek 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 dafay nekk source de problème. Du loolu rek mooy expliquer lépp, waaye loolu bokk na ci liy gën a garaawal situation bi, ndax nit ñi dañuy nekk ci tension permanente. Problème bu gën a tuuti sax dafay rëy. Donc moo tax nag université Cheikh Anta Diop de Dakar, man déglu naa benn conseil des ministres bu yàggul ba Macky Sall di wax ni que jox na, mi ngi sant gouvernement bi pour ñu fexe ba ubbi, maanaam construire yeneen université yu bees. Mais mbir mi sax balaa construire yeneen université yu bees yi fi nekk yoo xam ne ni maanaam.
Chantier yi pareegul, man ko chantier yi pareegul sax, liggéey yu bëree bëri, ay chantier université Kaolack, El Hadji Ibrahima Niass wala Diamniadio ak yooyu.
Yooyu tur université la ñu am. Donc yooyu boo fexe na ba nga jox leen jumtukaay yi war, yaatal leen, jox leen moyens yëpp, mais mën nañu tax ñu jël loo xam ne ni wax dëgg Yàlla moom mën nañuy xaar ne mën na wañu li kat ak feneen. Mais booloo yëpp bala ñuy pare yooyu ñu ne dañuy ubbi université fii, université de Matam, yooyu yëpp pour man politique la, mais soxlawuñ ko. Donc boo jëlee lii nii nga régler problème boobu, ndax loolu la ñuy def partout. Damay jox exemple Chine, nga xam ne nag kenn nattable wala ne bëri na ay nit, ndax lu toll 1 milliard ak deux trois 400 millions de doomu aadama, loolu bëri na. Mais ñoom li ñuy def mooy bu amee benn université bu dem ba am limu 15 000 étudiants, mais dañuy ubbi beneen université ci province ba. Bu ko defee nag ñu mën a wàññil coono yi nga xam ne moom la bii di am. Donc loolu université war na ko def. Boole ci mu fexe ba ay ku nekk sàmmonte ak règle yi nga xam ne moo nekk université, moo xam étudiant nga wala enseignant nga wala pàcc.
Jërëjëf.
Nag xam ne nag lii mu war a def mu def ko, bu ko defee nag jàmm dina ne ñooy.
Jërëjëf.
Lépp aw yoon.
Jërëjëf professeur, ñi koy sant koy gërëm moom professeur Yankhoba Seydi, di membre conseil académique bu UCAD, ne woon tam secrétaire général section CS bu Dakar bu UCAD. Kon mbokk yi, foofu leen ni ki ñi santam di gërëm Ibrahima Ndoye, coordinateur.